Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk internet yi ni seetaan ci Touba Tayssir TV, ñu ngi nuyu mboolem internet yi ni seetaan ci biir réew mi ak ca bitim réew, di dégg suñu kàddu, di leen ñaanal jàmm, di baalu xaq ñëpp rek ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp ci Touba Tayssir TV. Ndax xëy na bu ñuy wax yenn saa yi njuumte mën na ci am, lu ci nekk njuumte rek ñu ngi leen koy jéggalu, lu ci jub ñu sant ko sëñ borom bi subhaanahu wa taala. Tey di ajjuma, yem ak 8 fan ci weeru janvier, yem ak 24 ci weeru wolof atum 1442. Sëriñ Abdou Lahad Sarr ci wàllu réalisateur ba moo fa féete. Ginnaaw buñ baaloo ak sénégalais yépp nag, fas yéene ñëw ci tomb yi nga xamante ni ñeel na penc mi ak jafe-jafe yi sénégalais yi dund, ñu waxtaane ko ndeem som na suñ borom. Bi ci njëkk dañ koy doole ci lu ñeel mbirum corona bi. Mu mel ni corona bi jamono ji sénégalais yi ñu ngi koy dund dund gu méttee métti, rawate nag mbirum couvre-feu bi. Couvre-feu bi mën naan la état bi moo ko créé, ndax ku ne xam na ni raison yi nga xamante ni moom la gën a fi la couvre-feu bi amee. Couvre-feu boobu sax nañ fi taxaw laata ñu ñëw ci raison yi, ndax couvre-feu ban ko njëkkee def gisuñu benn résultat bu mu jur. Dañoo gis ne saa buñ jëlee seen misir daal ngir aar corona bi, boobu la chiffre yi di gën a yokk. Saa buñ teggee misir yi teg fële, chiffre yi daal di wàññeeku ba nekk 5 wala 6 cas, 6 cas, 6 cas rek ngay dégg. Biñ ko teggee teg misir teg fële, biñ teggee misir teg fële, dañoo cas yi dafa wàññeeku ba mu nekk 6 cas nga doon dégg wala 7. Biñ tegaatee seeni misir nag ci ñaari fan yi amal couvre-feu, ci nga dégg cas yi gën a yokkuwaat. Mu mel ni daal ñoom saa buñ tegee seen misir rek cas yi day gën a yokk. Ndax lan? Bu ma ñëwee ci côté état bi, ñoom ñoo créé embouteillage. Bu ne 21 heures fu mu jotee couvre-feu commencé na. Ku ne xam na ni population bi bu ñëpp jógandoo pour ñu am lu leen yóbbu day jafe. Léegi embouteillage boobu nag nit ñaa ngi ànd di dox, ñii ñi ngi tàncaloo ci biir oto yi. Yow nee nga jàngoro bi day dox, kon kay dina gën a dox, ndax embouteillage boobu nit ñi dajaloo foofu tàncaloo fa, amuñuy oto lu leen yóbbu. Bu fekkee da ngay roy ci yeneen réew yi, da ngay xaar ba say matukaay yépp mat nga doog a roy ci ñoom. Yeneen réew yi nga xamante ne ña nga amal couvre-feu, heure ban joxe pour mën a couvre-feu dina fekk sénégalais yi am transporteur yoo nga xamante ne si dinañ leen mën a yóbbu, auto transporteur yi mën a yóbbu population ba pour ñu mën a dem seeni kër. Waaye fii 21 heures bu jotee dina fekk ñu bare bari ñu ngi ci mbedd mi àggagun seeni kër. Kon faaw nga bàyyi ko xel ak ni nga xamante ne nit ñi ñi ngi àndandoo, ñii ne ci kaw tëli bi, ñii xat-xatloo ci oto yi, te yow nee nga corona bi dañ koy wàllante, kon kay dina gën a yaatu. Fii couvre-feu baa ngi am moom, chiffre yi day gën di yokk rek, ndax nit ñi fu ñu toll ña ngay xat-xatloo ci oto yeeg njëkkante. Saa buñ tegee misir nag dañoo seetlu ni corona bi day gën a yokk waaye du gën a wàññeeku. Loolu nag ñi ci penc bi mën nañ cee xam dara, ndax yéen a ngi yor seen bët di gis. Couvre-feu bu njëkk bi dafa jur woon benn njariñ, kon waruñu woon a am deuxième couvre-feu ci diggante Kees ak Dakar. Mu mel ni ñun suñu jiitu réew yi dañuy làmbatu de, dañuy làmbatu waaye yorewuñ xam-xam ci réew mi, dañuy làmbatu. Buñ iseen diggante Kees ak Dakar, nit ñi ni tekk, ñu ne nan jàll région de Diourbel amal fa couvre-feu ak Touba ak Kaolack ak yeneen yi des. Bu nee tekk nag ñu ne leen bëggan am nañ ko, dañuy làmbatu. Mu mel ni bu demee ba suñ njiitu réew mi lu mu teg Sénégal, ñenn ci Sénégalais yi tegg ko teg fële, war naa xoolaat boppam, ndax ku ne xam na ni ñaari fan yi couvre-feu bi tar na. Population bi ñoo génn jàmmaarloog takk der yi. Bu njëkk ba moom takk der yi ñoo doon def fitna gi ci kaw population bi, waaye bii yoon moom population bi ñoo jàmmaarloog takk der yi. Mu mel ni couvre-feu bi loolu day nuru ni amul njariñ, ndax yow yaa ngi toogloo nit ñi seen kër, nit ñi génn di jàmmaarloog ñi nga teg ci penc bi, kon mooy wane ni amul njariñ. Dee leen respecté mesures barrières yi ni wax, sénégalais yi dañ cee sonn, dañoo respecté respecté respecté, te li ñuy respecté gisuñu ca benn résultat. Boo respecté mesures barrières ba li ngay saafara saafara wut, kon sañ ngaa xool na nooy boote waate sa doom. Bañ dalee wax ni mesures barrières rek léegi nit ñaa ngi ko respecté, gisuñu benn résultat ci li ñuy làmbatu. D'accord nañu ak moom ci benn côté, réew mi amut xaalis, liggéeyatut, feebar bi fi am moo ko waral.
Waaye bu mu profité nag bëgg a jël corona bi, saa bu xëyee corona rek lay waxtaane njiitu réew meeg waa gouvernement am. Xam nañ liggéeyatuñ ci corona bi rek lañ mën a taafantaloo di wax, nekk ci wax ak di def communication boo xam ne baaxut. Léegi dem nañ ba gëmatuñ leen. Bu ngeen gëman ni Yàlla buur la, da ngeen di toog continuer ci seen liggéey. Bu ngeen amee lu ngeen liggéey ngeen liggéey ko, bu ngeen amul li ngeen liggéey ngeen bàyyi noonu sénégalais yi ñu dund seen dund, te ngeen bañ fay wax ay waxi vaccin yu xamut. Waxu Sidy Lamine ba lam doon wax jamono ji àgg nañ ci. Fii ak Macky Sall ngi leen tiim, réew mi day gën di am jafe-jafe. Ba mu koy wax ak léegi yàgg na, te fi ni sénégalais yi teg nañ seen bët. Réew maa ngi dund jafe-jafe. Way takk der yi nañ bàyyi xel ni ñi ni njàmmaarloo ci mbedd mi, seeni doom ak seeni bàjjen ak seeni yaay ngi ci, ak seeni waajur ak seeni rakk ak seeni jarbaat. Kon faaw ñoom itam buñ leen jël rek ñu yor seeni lakkar moseen ak seeni liif di dóor nit ñi. Population wet nañ bàyyi xel ni jàmmaarloo bi lu ci manti tooy seeni waajur ci xala sonn rek wala ñu jàpp leen tëj. Faaw ñu moytandiku ko ñoom itam. Am réew doo ko yore ci làmbatu ak i caaxaan. Lu mat atum lëmb nga bëgg di waxe loo nga xamante ne dara doonu ci dëgg, jàpp ni sénégalais yi dañ ci ànd ak yow, loolu mënta nekk. Bandalee gëmloo nit ñi corona beeg léegi yàgg na. Ñi ko gëman continué ñi ko gëm, ñi ko gëmut woon am nañ ndam ci ñi ko gëm. Ñi gëmut woon corona bi am na tey yaay nañ ñi nga xamante ne ñoo ko gëman ak ñi nga xamante ne ñoo ngi doon toogloo nit ñi seen kër naa leen corona bi, corona bi bu leen ko wàllante. Ña doon wax toog leen seen kër yi tey déggatoo ci kenn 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 kenn. Corona bi jamono ji deuxième vague bi état bi da ko bëgg a forcer nit ñi, waaye sénégalais yi dañ cee maandu de. Ñenn ci sénégalais yi dañ cee maandu, ndax bu ci ñi maandoo ñi ma ànd nañ ceeg état bi, loolu nangul nañ leen ko. Réew mi noonu la baaxoo doxe, kenn ku ne danga koy nangul xalaatam. Ñu ci baree baree bari maandu nañ ci, ñenn ñi nag ànd nañ ceeg état bi. Waaye état bi ni mu yore réew mi moo ci communication moo yàqu, ndax état bi bu demee ba lu mu wax population bi bu guddee ñu tegg ko teg fële, buñ nee couvre-feu ñu génn jàmmaarloog takk der yi. Kon loolu mooy gëmuñu suñ njiitu réew yi, gëmuñu leen te amuñu njiit. Njiit boo demee ba toll ci làmbatu, bu jàllee nga ne naa doxal, bu jàllut nga ne naa arrière. Fi ne ci kanam tuuti bu soobee Yàlla, bu demaatee ay fan ci kanam nga dégg ko mu waxaat. Defe naa bu fekkee ne gëm na ni kat ñi bàyyiwuñ ko xel, kon communication bi war na ko wàññi. Foo toll génn wax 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 wax, la ngay wax dara saafara wut. Saa boo jëlee say misir corona baa ngay gën a yokk, sénégalais ngay gën a dund jafe-jafe, yaa ngay gën a yokk camp yi. Abdoulaye Diouf Sarr moom xam naa saa bu defee corona ba pare war naa baalu sénégalais ak yow lu tollum atum lëmm ngay xëy di jàkkaarloog nit ñi, léeg-léeg nga wax loo xamante ni dëgg la, léeg-léeg nga wax loo xamante ni dara du ci dëgg. Saa boo xëyee jàmmaarloog ñoom, dem na ba sénégalais ñu ci baree bari nangootuñu déglu camp yi, ndax xam nañ kat lu dul dëgg du yàgg. Da leen di wax loo nga xamante ne dara amu ci, léeg-léeg mu juum gaa yi indi ko ci penc mi, léeg-léeg mu wax lu amut gaa yi indi ko ci penc mi. Loolu lépp moom waral na ci moytandiku. Beneen bi ci topp, docteur yi nañu waxal seen digganteeg Yàlla. Bu fekkee ni feebar bi nii ñu ko fabriqué demee na ni nañ wax, bu fekkee ni demee wu ni nañ wax, ndax lépp loo wax ëllëg di nga ko waxaat. Waaye bëgg nit ñi force lii di ngeen ko def ak force nii la amee te amewut noonu, yow xaalis a tax ngay def wala xaalis a tax ngay liggéey, loolu nañ koy moytandiku. Kenn ku ne la ngay def dee ko xool nu mu gën a rafete nga di ko liggéey. Ñi jiite suñ réew mi nañ bàyyi xel ni population bi buñ doyalee ci ñoom doyal nañ ci ñoom, buñ àndee ak ñoom ànd nañ ak ñoom. Kon am réew kenn du ko yore ci am làmbatu ak isin, bu doxee nga jàll, bu doxul nga jàll. Tëj nañu région de Dakar de ak Kees ay fan ci kanam, buñ làmbatoo di nga dégg ñu ne jàll nañ Touba ak feneen. Noonu lañ koy toppoo, dañuy làmbatu rek de. Sénégalais yi liñ dund ci corona bu njëkk ba, société yi bari ñu ci baree bari ci la ñàkk seen liggéey, ñu ci baree bari ci lañ doxe yàq seeni matériel, ñu ci baree bari ca lañ jóge seeni emploi ñu ñàkk ko, ndax teg nañ leen condition yu metti. Léegi kon tey boo dikkee ni deuxième vague bi dafa gën a soxor deuxième bu njëkk, te nit ñi gëmuñu woon deuxième bu njëkk ba, da ngay sonal sa bopp rek, da ngay sonal sa bopp. Faaw kon nga bàyyi xel ne li ngay wax ñu ci bari gëmatuñ la, nga gën a xool noo wàññee sa communication. Embouteillage bi nga xamante ni créé nga ko nga wàññandik ko, ndax embouteillage bi créé ko mënta weesu 21 heures bu jotee Couvre-feu am 8 heures bu jotee, ñu ci baree bari ci mbedd mi la leen di fekk, duñ àgg seeni kër, embouteillage bi, nit ñi xat-xatloo bu mel ni ay loolu ko yaa koy créé embouteillage. Bu fekkee na ngaa bàyyi nit ñi nañ melan bu njëkk, ñu ne seen activité yi bopp, kon chiffre yi dina gën a wàññeeku ndem soob na Yàlla, embouteillage dafa am. Waaye fii couvre-feu ngi am rek, embouteillage ngay gën di yokk, kaay di gën di yokk. Buñ ko teggee nag mu teggeeku. Te lii ñuy wax waa penc mën nañ ci xam dara, saa buñ jëlee misir rek kaayaa ngay gën a yokk, saa buñ ko teggee mu gën a wàññeeku. Kon nañ bàyyi xel ne am réew dañ cay doxal yërmande, te nga bàyyi xel saw askan. Waaye ñii buñ añee duñ reer, ñii buñ reeree duñ ndékki, nga bëgg foo toll di leen fitnaal rek, dund ci fitna ak i caaxaan, dafa doon lu metti. Foo toll ñii ñi ngi dund ci fitna, yow ngay dund ci ay caaxaan, dafa doon lu metti. Kon ñi jiite suñu réew mi nañ bàyyi xel seenu askan, ñoo leen teg fii ñu nekk. Beneen bi ci des, population bet nañ am seen fulay. Vaccin yi bu fekkee ni dikk na, ñi ko nga xamante ni ñoo jiite kër docteur yi nañ ñàkku ba pare, te ñàkku yi nag nañ ko commencé seenu njaboot. Lépp lu nit ki def day fekk mu dalum xelam. Buñ bëgg a forcer kenn ni ko da ngay ñàkku te dalul sam xel, ndax dañoo bëgg a wàññi population bi rek, loolu tax ñu koy def. Ci France lañ sukkandiku. Fi ne bu France jeexalan corona bi ba nag ni Sénégal jeexal ko, ci làmbatu lañ ko yore. Ba nag ni ñi leen gëman gëm nañ leen, ba nag ni ñi leen weddi woon weddi nañ leen. Kon bàyyi leen xel loolu. Ñi ngi baalu àq ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, leen dox daje beneen ajjuma ci beneen tomb, ndeem sob na suñu borom. Cant ak ngërëm ñeel na Sëriñ Abdou Lahad Sarr. Jërë ngeen jëf mbokk ñuy seetaan ci Touba Tayssir TV.